Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay topp artistes yi, ngeen nekk ay fans wala nga nekk soppe, am leen respect ak réciproque, ànd ak discipline, parce que yow man mënumaa comprendre nga ne yow da nga bëgg Sidi Diop ba pare nga jël ndeyu jàmbur di ko saaga. Loolu bëggoo Sidi Diop, yaa ngi koy lor. Ñun nag, xam nga nag, woykat yi duñu benn. Woykat yi, nee naa la dañoo bokk école waaye bokkuñu classe te bokkuñu récréation. Ndax boo amee sa artiste mu am classe, am respect réciproque, ñu yar ko fa mu ko war a yaree, mu am éducation de base. Xam nga Mariasine nag dafa am éducation de base. Mariasine may sa bige, kooku ku ànd ak moom doo ñaaw làmmiñ pour di saaga ay ndey wala ngay déstabiliser nit wala ngay dégrainer nit, doo ko def. Parce que xam nga lu tax? Ka nga xamante ne moom ngay topp melul noonu. Te Mariasine, boo vulgaire mbaa ngay saaga ay ndey mbaa ngay xas nit, dalay jël teg la nee fan si club ba wala xoola fan sa ya doo ca bokk. Yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di ànd ak artistes yi, am leen respect ak réciproque. Yéen yaxatim laa naa lu leen jaral li artiste bay woy di encaisse xaalisam di dugal ci poosam, yow nga doon saagakatam ndeyam, loo ciy gañe? Lan nga ciy gañe? Doo ci gañe duuli mbaam, ndax réew baaxul nag. Te fii looy jaay am ku ko mën a jënd ba mu ne muut xoola te bàyyi la ci biir. Bu la bàyyee ci biir nag, xam nga lu ko waral? Dafa am respect réciproque, ñu yar ko mu am éducation de base. Gis nga nag, éducation de base boo ko ratee, yow sa àdduna tu es foutu, dootoo baaxati. Yàgg mala yii di kandang kandang yi dox, yéen a yem. Respecté leen nit ñi, respecté leen nit ñi. Yow da nga bëgg sa artiste, mais respecté ñeneen ñi tamit. Mais da nga bëgg sa artiste, jàpp nit, jàpp ñeneen ñoo xamante ne yow nee nga jàpp, da nga jàpp ne munuñoo woy wala yow àndoo ak ñoom. Mais ku nekk am nga droit nga far fa nga far, mais boo faree fa nga far, da ngay am respect réciproque. Saaga ndey boo dagga nag di ko jëmale ci nit, sa ndey ja ca kër ga moom nga saaga, waaye saaga woo nit ka. Ndax nee naa la wax ju ñaaw, xam nga fu mu jëmam? Fa mu juge foofa la cosaanoo, waaye du fa mu jëm. Bàyyi leen nit ñi ngeen di saaga ay ndey, parce que faru leen ak ñoom. Fii kenn forcé wul kenn pour mu far ak kenn. Mariasine wutiwul kenn, dawul wuti kenn, dawul wuti kenn te wutiwul kenn. Nit ñee koy xool ci jëmmam, ci mbaaxam, ci yaatoom, ci mën a def socialam, ci mën a woyam, ñu bëgg ko. Mais moom woowul kenn, xëccul kenn. May leen nit ñi jàmm. Ku ne xam nga kala mën nag, danga ko dul nangu. Te gis nga nag, ñun faramaareen yi nag, ñun dañuy belli dinaa yi. Gis nga man ni soluwuma sax, mais maa ngi belli dinaa yi tamit. Nangu leen man li ma leen wax, bu ngeen ko nangoo rek du ngeen sonn. Maar moom ma Mariasine may sa bigé seeni soxna moom la fi Yàlla teg nag, da ngeen koy nangu rek seen xol neex. Bu ngeen ko nanguwul, da ngeen di gaañu de, crise cardiaque ngeen di amee nag bu yàggee. Nangul leen ko. Bu ma jugee foofu, nee naa la damay dem ci Omaro. Omaro moom nga xamante ne Omaro bëgg a waali nag. Omaro mayul journaliste bi dara, fu mu nàkk yekkee nàkkam sax mayu ko ko. Omaro nag yaa ay Omaro, xoola journaliste ba di ko laaj, mu ne ko: "Xam nga lu ma lay yëgal, man jarul ngay dugg foofu, ñun ñooy fara cecce yi. Man dama bëgg nit loo dugg nga engagé wu ca ba pare, nga wone ne que yow sa responsabilité nga jël pour def lii." Omaro maa la faa nag. Xam nga nee woon naa la ba ñu joxee sa bakkan bi ba tey, boo ko nangu waatul rek, ah, nee naa la xoola yow jàmm rek ngay am. Omaro mayul journaliste bi dara. Xam nga journaliste yi moom dañoo saytaane fi Mister Rambaaj, ñoom fu ñu dem dañ koy bëgg a rukk ba mu moom. Waaye Omaro mayul journaliste bi fu mu yekkee nàkkam. Lu mu laal rek mu lalli teg fee, lu mu wax mu dindi teg nee. Omaro maa la bëgg nag, waaye bàyyi leen xel ci yéen fans yiy topp artistes yi. Encore une fois, am leen respect ak réciproque. Nit da ngay diñ ci sa bopp, xoola jomba génnee ci sa làmmiñ bi ab saagaw ndey. Loolu duñ topp ci 2024 bi de. Dimbali leen ñu ci rek nag, yéen ñiy saaga ay ndey di commentaire naan daggit saagaw ndey. Yow boo respecté woon sa ndey, di nga saaga ndeyu jàmbur? Kuy saaga ndey, respecté woo sa ndey. Munoo respecté sa ndey di saaga ndeyu jàmbur, loolu munta nekk. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, am bongo démb dañu gis benn vidéo, ay vidéo yu génn ci internet bi. Suñ c'est pas, xaw ma nag ndax dafay génnee benn son bu bees, parce que artistes yi moom mu nee nañu nu nekk. Xëy na day génnee benn son bu bees, tu vois, mu bëgg son bi cartonné, Mu def loolu wala waaye am bongo fekkee yow yaa def loolu, man moom bettoo ma, mais bett nga sénégalais yi, mais man bettoo ma, parce que man yàgg naa leen wax ne sénégalais yi dañuy am seen jabar ba pare dem di doxaan xale yu jigéen ñi ak di tëddee ña ca mbedd ma. Loolu moom du cas te du débat te du loo xamante ne nii daf ñu bett daal. Man personnellement, man loolu bettu ma, parce que sénégalais yi ñoo mel noonu. Sénégalais mooy yor jamaa ak wurus ak ngalam ci biir këram, bàyyi ko fa, xoola dem di wuti ay xujur xajar. Ñoom yooyu lañ bëgg. Loolu ci seen deret la nekk, munoo ci dara. Même bu fekkee am bongo defu ko, dañuy am seen jabar ba pare dem di doxaan xale yu jigéen ñi ak di tëddee ña ca mbedd ma. Loolu moom du cas te du débat te du loo xamante ne nii daf ñu bett daal. Man personnellement, man loolu bettu ma, parce que sénégalais yi ñoo mel noonu. Sénégalais mooy yor jamaa ak wurus ak ngalam ci biir këram, bàyyi ko fa, xoola dem di wuti ay xujur xajar. Ñoom yooyu lañ bëgg. Loolu ci seen deret la nekk, munoo ci dara. Même bu fekkee am bongo defu ko, ndax xaw ma peut-être dafa am lu muy préparé wala parce que ku nekk yaa ngi joxe sa version. Mais man loolu, man personnellement, man Rita, man loolu bettuma ci sénégalais yi, ndax sénégalais mooy yor jabaram ju ne muut rafet kaar macha allah njool jekk, mu bàyyi ko fa, teg ko fa ni dégge, topp xale yi buru bara ya ca mbedd ba di leen tëdde ak di def naka sudul noonu. Donc am bongo bu fekkee moo def loolu, man moom personnellement, man loolu bettuma ci moom, parce que góoru sénégalais moom deretam loolu da cee bokk. Nga xam ko yow miy sëy ak ñoom ka nga bañ koo xam. Kenn rek laa xam ne du doxaan ci àddina, muy Maria Sin may sa biige. Mais góoru sénégalais yépp ay doxaaneur lañ, doxaaneur, dragueur, tëddeur, tëddëreur, doxaaneur, dragueur, tëddëreur. Dañuy tëdd xale yu jigéen ñi. Loolu moom du man du lu ma bett wala xëy na nag lan moo ci ñaaw mooy moom tur bi mu am, nit ñi niñ ko xamee, fan sam yeeg yooyu, loolu rek moo ci kii. Mais man amul dara man lu ma loo xamante ne bett na ma ci, ndax moom rek moo feeñ la, waaye ñi koy def bëri na. Te nee naa leen doom yi amul baay yi jooy ci biir kër yi, ñu nga fay jooy ba tey, di jooy seeni kayit, ñu war leen ko jox ñu dem jàngi école, ba tey amuñu ko. Loolu moom xoola ci seen identification la bokk. Sénégalais moo bëgg a jigéen, munta muñ jigéen. Ñoom dañuy am lu ne mut ci kër ga, ñu leen di guddil, di leen bëccëgal, jural leen ay naaru góor ak i fosu fosu, xaw ma nuñ koy waxee, dégg nga, njoor rafet jekk macha allah, mënal leen fépp, ñuy wër di doxaan. Seen deret ci la bokk. Sénégalais du doyal jigéen, ñoo mel noonu, dañu bëgg jigéen. Respecté leen seen jabar yi nag, respecté leen seen jabar yi. Encore une fois, sénégalais yi yéen laay wax, 31 bi jot na, ngir Yàlla li lay war a sol, maa leen ko ñaan ci njekk. Ku ci nekk na nga ànd ak sa jabar dem restaurant, wala ngeen toog ca kër ga jënd seeni affaire, nga bégal ko bu dee benn fan ci at bi sax mu ñam lu neex. Waaye yow 31 sa jabar dere seel la, toggal la reer bu ne muut, te góor ñaa ngi mën a fen, mën fen goo xamante ne xoola ñu lay laay ak di teg. Waaw, dañu xamoon, dañu xawoon a guddee ci liggéey bi, dugg na fi, génn na fi, waaye man kay dama xaw a tardé quoi. Góoru sénégalais dàqa fen ci àddina. Sa jabar préparé la réer bu ne mu toog di la xaar, nga dem ànd ak sab gel ci àll ba. Xam nga ne loolu lu ñaaw la. Sa doom yi xaara xaara xaar ba nelaw, loolu du respect. Respecter les femmes africaines. Même bu ngeen respecté wul seen jabar yi, ngeen respecté seen doom yi ngeen xam ne ay nawle lañu. Waaye yow nga yor sa jabar, mu lay guddil di la bëccëgal, di dang-dangi, di dang-dangi, di tuñ tuñi, ñii di waas jën, ñii di jënd ay jën di jaay, ñii di lal ci taabal yi marché, ñii xoola guddi jot nga war a toog reer ak sa njaboot reer bu neex, nga bàyyi fa sa jabar dem ànd ak sa gel na dangaa dem restaurant, wala nga dem ca fast food ya, wala nga dem ca dibiteri ya dem reeri. Sénégal nag yéen a gàtt xel nag te bon, soxor, iñaan. Respectez les femmes africaines. Bu ngeen leen respecté wul, ngeen respecté seen doom yi. Ku ci nekk dangaa am doom te doom nawle la, nga bàyyi ko fa dem ànd ak koo xamante ne nii boo amee mu ànd ak yow, boo bàyyil mu sànni la ca xaj, nga dem ànd ak moom. Fan ngeen ko teg? Sama vidéo xoola beere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Li ma fi wax yépp, 2024 bi bu mu ñu topp, dimbali leen ñu rek ngir Yàlla. Ah, doy na waar.